Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di ci jiital Sëriñ Saalix, di ko ndokkeel, di ndokkeel ñi fi teew ñépp it. Kon ni ko Sëriñ Bamba waxe rek ak Baye Omar, waxtaan waa ngi jëm ci jafe-jafe yi am ci néegi sëy yi, lu leen sabab ak lu leen mën a saafara. Ni ko Sëriñ Bamba waxe nag, ginnaaw dana am ñeneen ñu ci ñu jël kàddu mu jëm ci tomb yi, dañuy tënk rek ubbi, bu ko defee yeneen kàddu yi ñoo mën koo mottali. Ab sëy, ni nu ko xamee, Yàlla moo ko yoonal, moo ko tëral, moo ko tëral ngir yokku gi nit war a yokku man cee jaare, ngir itam lim mooñaale góor mu koy soxla ci jigéen, mooñaale ko jigéen mu koy soxla ci góor itam mën a sottee foofa. Kon góor ak jigéen ku ci ne am na lum soxla lool, moroom jaa ko yore, moo ko ciy dimbale. Ab sëy nag la Yàlla rëdd ngir ñu mën caa jaar ba loola mën a sotti. Mi ngi wax ne ci Alquran ne Yàlla bindal na leen ay àndandoo, mooy góor ñi ay soxna, jigéen ñi ay borom kër, ngir ñu mën caa amee ak dal ak cofeel ak yërmande. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon day mel ne yooyee bokk na ci li tax ab sëy jóg, ku ne mën a amee yooye ci moroom ja, ndax da koy aajowoo te moom la koy amee. Kon ab sëy buñ cee dugg, day mel ne dañ cee dugg ngir jëlee ca bànneex, ndax cofeel ak yërmande ak dal. Waaye nag it ni Yàlla bindee jamono it, binde ni nit, moo waral ay jafe-jafe it di mën a am ci biirub sëy. Kon jafe-jafe ami jafe-jafe ci biir néegi sëy yi day lu dëppoo rek ak ni Yàlla bind mbir yi. Kon day lu lëkkaloo daal ak dunduk nit. Ba tax na bu amee itam, buñ jàpp ne day lu wërtoon a am wala lu wërta am wala day lu rëy wala yu mel noonu, dañuy xam ne rek ñoo ànd, ñoo ànd. Bu amee kon la cay sës rek mooy jéem a seet ay saafara, jéem a seet ay saafara, te ba ñu jàpp ne rek bu jafe-jafe amee rek kon dañuy jeexal sëy bi. Jeexalub sëy moom la xel war a mujj a dem. Kon dañuy wuti saafara. Buñ wutee saafara ba amuñ saafara nag, ñu door a xam ne nag kon li fi sës moo fi sës, muy tàggoo nag door a am. Tàggoo fi muy amee rek mooy bu ñu àggee ci xam ne buñ ko jéemee wëyal, li ciy juddoo mooy yées, ñu jeexal ko. Boobaa kon ñu jeexal ko, ndax jeexal gi kon boobaa mooy gën di ko jéem a wëyal. Bu jeexal sësee itam nag, Yàlla dafa digle ñu defe ko ci anam gu rafet. Yooyu kon laltaay la rek ngir wane ne kon ay jafe-jafe am ci néegi sëy day lu dëppoo ak ni Yàlla bind biir yi. Waaye bu amee itam dañoo war a jéem a seet ay saafara. Xëy na jafe-jafe yi mën naa Mën naa bañ a jara tudd. Xëy na li ëpp solo mooy sabab yi ak saafara yi. Sabab yi manees na cee tudd, biñ ci njëkk a tudd mooy rek bu fekkee sëy bi dañ ko lalutoon ci ay fondement yu dëgër, dañ ko tabaxutoon ci fondement bu dëgër, kon boobaa kon jafe-jafe am ca day yomb. Fondement yu dëgër nag ci sëy am na ci ñaar yu am solo, wala ñett sax, mën nañu tudd ñett. Am na ci ñett yu am solo. Benn bi mooy tànn, tànn bu rafet. Ku ci ne ci ñaar ñiy sëy, góor gi tànn jigéen ji muy sëyal te tànn ko tànn bu rafet. Jigéen ji itam tànn góor gi muy sëyal te tànn ko tànn bu rafet. Kon tànn ki nit ki tànn ki muy àndal tànn bu rafet bokk na ci fondement yi nga xam ne fondement yu dëgëral ab sëy la bokk. Te tànn bu rafet itam day dellu rek ci jikko. Jikko mooy kii tànn na jiital jikko ju rafet ca ka muy tànn, na jiital am diine ca ka muy tànn. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lanu digal. Dafa digal góor mu jiital ci jigéen ji muy tànn, mu jiital ca jikko ju rafet ak diine. Waaye dafa digal itam kilifay jigéen ñi nga xam ne ñooy maye seen njaboot, ñoom itam ki ñuy may seen njaboot ñu xool ca jikko ju rafet ak diine. Xam nañu fi muy waxee ne nit ñi daal li leen di tax di takk soxna, am na ñeent yoo xam ne danay waral nit ñi di takk soxna. Am na ñooñ danañ takk soxna ngir alalam, danañ taamu jigéen ngir alal jum am. Am ñuy taamu jigéen ngir aw askanam. Am ñuy taamu jigéen ngir ab taaram. Am ñuy taamu jigéen ngir diineem. Foofu daa nettali rek liy xew. Yooyu xew nag mu am lum nu ci dénk nag. Lim nu dénk moom mu ne na ngeen bokk nag ci yéen ci ñiy tànn jigéen ngir diineem. Tunkaxul mar'atu li arba, li maaliha wa li xasabiha wa jamaliha wa li diiniha, fadfar bi daati diini taribat yadak. Loolu la wax góor ñi. Góor ñiy wuti soxna nañ jiital diine. Ki ñuy taamu nañ ca jiital, lañ cay xool nañ ca diine jiitu. Yeneen yi mu waxoon lu ci dolliku bu boobaa du wàññi dara. Du wàññi dara ndax diine ji mooy tax ba yee lu ca am itam du yàq. Waaye bu ca diine amul nag te yee am ci moom yàq lay def. Yàq moo cay juddoo. Ñi doon kilifa yi itam ñu leen di ñaan ay soxna it, mu ne leen ñi ñaan si na ngeen ci xool diine ak jikko ju rafet. Mu wax ne ku ñëw ci yéen bëgg soxna te diineem doy leen, jikkoom itam doy leen, na ngeen ko may. Ndax bu ngeen ko defut, bañ a may ñooñu di may ñeneen, kon ak yàq rek ak fitna lay jur. Ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankixuuh, illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun wa fasaad. Bi mu waxee loolu, ñu ne ko waaw, waaw, bu meloon nangam sax, ak bu meloon nangam sax, ak bu meloon nangam sax, mu waxaat la mu waxoon. Ñu waxaat ko, mu waxaat li mu waxoon. Kon mooy wane ne lu man dina ci moom, ginnaaw jikko ju rafet ak diine ci moom rek, bu leen ñaanee na ngeen ko may. Buñ ko deful rek, fitna lay jur akuk yàq. Loolu kon mooy ñaar yi nga xam ne moom la yonent bi digal góor guy bëgg soxna Ak ay kilifa yu ñuy ñaan itam, ñu xool ko ci kiy bëgg ak ki ñuy ñaan. Buñ ko tànnee tànn bu rafet boobu, muy ku ci ne kon xool na ca moroom ja diine ak jikko ju rafet. Bu amee rek day tax ba bu sëy bi taxawee, kenn ku ne dana ko sàmm, ndax diineem ak jikkoom ju rafet moo koy dimbale ci mu mën a sàmm sëy boobee, moo koy dimbale ci mu sàmm ko, la ko war mu di ko def. Bu demee ba am lu jar muñ itam, mu muñ ko. Bu amee lu jar a jëllale, mu jëllale ko, ndax loolu lépp jikko ju rafet ak diine moo koy def ci moom. Moo tax muy lu am solo kon ci ab sëy, te muy fondement bi ci jiitu. Beneen fondement, bu fondement boobu amul nag, mooy kon ñu tànnante te jiitaluñ ci diine ak jikko. Yonente bi moom xamle woon na bu fekkee yeneen lañ jiital la mën a jur ci ak yàq, ndax lu ci ne rek day mën a jurub yàq. Bu dee alal la, rawatina bu dee góor moo dugg ci jigéen ngir alal, bu boobaa jigéen ji du ko mën a teg fenn fi, du ko mën a teg fenn fi. Bu fekkee daa dugg ci moom itam ngir ab taar, ab taar moom ku ne xam na la cay xew wala la ca mën a xew. Taar moom mën naa soppiku, mën naa soppiku. Te nit nag la ko dugaloon cib sëy, bu ko gisatul rek, kon duñ mën a jàpp ne dana jàppeeti sëy ba nam ko jàppe woon bu njëkk. Bu dee askan moo dugal nit tam ci jigéen, kooke jigéen ji lu ci bu ko xamee du ko teg fa mu ko war a teg, da koy xaw a xeeb, ndax day xam ne da koy mottalikoo, dafa gëm ne moom moo ko féete kaw ba tax mu koy mottalikoo. Te loolu bu amee itam moom it du ko mën a teg nag fa mu ko war a teg. Te yooyu lu ci am rek kon ay jafe-jafe day daal di am, ay jafe-jafe day daal di am. Kon fondement boobu ñàkk sàmmonteeg moom bokk na ci liy jur ay jafe-jafe ci sëy yi. Beneen fondement itam mooy ak ànd. Ñaar ñi ko séq, kenn ku ne ànd ci sëy bi, kenn ku ne ànd ci sëy bi, ànd gu mat sëkk. Njaboot yi ko séq itam, luñ ci gën a ànd ca lay gëne, njabooti ñaar ñiy sëy. Ndax xam nanu ne sëy, ab sëy fi nun fii, fi nun ci Afrique, bokkut ak ab sëy ca réew ca tubaab ya. Tubaab yi ab sëy moom diggante ñaar ñi ko séq rek la, yoonu keneen newu ci daanaka. Seeni baay ak seeni mag ak seeni rakk ak yooyu yëpp seen yoon nekku ci. Ñoom ñaar ñiy sëy rek seen mbirum bopp la. Bu dee fii nag noonu xam na ne demewut noonu. Xam na ne ab sëy du mbirum rek ñaar ñiy sëy, waaye seen mbir la, waaye mbiri seeni bokk la itam. Ba tax na ànd gi lu mu gën a am ci lay gëne. Ñoom ñaar moom waxaale wuñ ko moom, ñoom dañ ca war a ànd, ñoom ànd gu ma sëkk kenn ku ci nekk. Waaye seeni bokk itam nag luñ ca gën a mën a ànd ci lay gëne, ndax bu ca lu ca des rek dana mën a andi ay jafe-jafe, dana mën a andi ay jafe-jafe. Bu ko defee àndub ñi ko seq moom munta ñàkk, muy góor gi ak jigéen ji. Góor gi moom lu ci bari dañ jàpp ne moom kenn du xalaat ne du ca ñàkk a ànd, waaye moo ne danay am, moo ne danay am. Danañ may góor soxna soo xam ne dafa nangu rek, waaye nag àndu ca ànd gu mat sëkk, waaye dafa nangu rek ngir kilifteef, ngir kilifteef. Daa am ku ko ca xiirtal te munta juyoo ak moom, benn muy waajuram wala keneen. Loola dana ko nangu, waaye nangu nag ak ànd ca bokkuñ. Te nit bu nangoo lu mu àndut, buntub mën naa doon buntub jafe-jafe ëllëg, mën naa doon buntub jafe-jafe ëllëg. Mën naa taxit ba du ko jàppe yëfam, du ko jàppe yëfam, da ko jàppe rek yëfi ka ko ca dugal. Te nit lam jàppe yëfam nag lay gën a mën a téye, lay gën a mën a sàmm, moo koy jaral di tegoo lépp luy tax mu Mu jag bañ a yàqu. Bu ko jàppee yëfi keneen nag, mën na caa bañ a àgg fenn fi. Ba tax na kon jafe-jafe mën na cay am. Bu dee jigéen ji it noonu, jigéen juñ dugal cib sëy it te àndu ca, moom itam yu mel noonu rek lay jur. Mën naa nangu waaye àndu ca. Boobaa itam nag buntu jafe-jafe rek lay doon. Gis nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñu may jigéen, buñ mayee jigéen, buñ ko mayee te laajuñ ko xalaatam, moo xam ku mas a dem kër la, moo xam ku mësuta dem kër la, kum ci manti doon, nañ ko tàggu, nañ ko tàggu. Soxna Aysa wax na ne am na xale bu jigéen bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man kat sama baay, sama wayjur dama maye am mbokkam daal, ngir mottali kooko, te kon da koy mottali koo rek, mooy li ñu wax léegi ci wàllu kuy takk ngir askan. Dama may mbokkam ngir mottali kooko. Yonente bi ne ko: ah, seetal rek, boo ci àndee mu wéy, boo ci àndut du wéy. Boo ci àndee mu wéy, boo ci àndut du wéy. Mu daal ne ànd naa ci, waaye dama bëggoon rek nit jigéen ñi xam ne mbirum sëy moom seen mbir la. Amul kenn ku leen di dugal ci sëy boo xam ne bëgguñ ko wala ànduñ ci. Kon daa bëggoon ñëpp xam ko rek, waaye sax ñàkku caa ànd, waaye daa bëggoon yonente bi wax luy tax ñëpp xam ne ku ñuy maye daa war a ànd ca maye ga. Ndax ànd googu bu desee benn ci tàmbali bi rek lay tàmbalee naqari. Ci tàmbali bi rek lay tàmbalee naqari. Bu fekkee ñaar ñi ko séq itam, ka ca àndut am na yar, am na déggal na daal ñi ko ca dugal, boobaa moom it mën naa dëkke muñ. Te dëgg-dëgg ab sëy nag ware su caa dugge muñ. Ab sëy kenn waru caa dugge muñ. Dañ caa war a nekk ba lu jar muñ fekk ci nit ki. Waaye li ci dugge muñ moom jaaduwul, wax dëgg Yàlla. Loolu taxut a jóg ab sëy. Waaye dañ caa war a dugge bànneex ak yaakaar. Buñ demee nag ba lu jar muñ am nag, ñu muñ ko. Waaye nag duñ dugal nit ci sëy mu dugg ci ak muñ moom, loolu wax dëgg Yàlla neexut a wéyal. Te nag lu mel nii da koy jur, da koy jur. Koo xam ne duggee ci sëy muñ moom, sëy boobu wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk ay jafe-jafe. Bu amee jafe-jafe it, benn nit ki sax ci di muñam, di muñ ba Yàlla dogal la muy dogal, wala mu dem ba du mën a wéyati sax nag mu taxaw, mu taxaw. Te lu mu ci mën di doon rek, du doon la gënoon, nekkut li gënal ñi ko doon def. Foog naa nit itam du am njabootam di bëgg mu dëkke metit, muy dund ci metit. Te ku dugal nit ci sëy bu ko neexut nag, bu mu àndut dëgg-dëgg, mën naa nekk di dund ci metit. Loolu jafe-jafe la. Bu fekkee muñam àggut fenn fi, wala war ma jim ameel ñi ko ci dugal àggut fenn fi, moom day taxaw, day taxaw féeteerlu. Te yooyu yëpp ay jafe-jafe lay jur. Moo tax li gën mooy kon ñu fexe ba ña cay dugg, ku ci ne ànd ca ànd gu mat sëkk. Góor gi ànd ci sëy bi ànd gu mat sëkk, jigéen ji itam ànd ci sëy bi ànd gu mat sëkk. Ñàkk ànd bu ca amee rek mën naa jur ay jafe-jafe, buntub ay jafe-jafe lay doon. Ba tey bokk na ci fondement yi itam, doom yi ak wayjur yi amuk déggoo. Doom yi mooy njaboot yi, seeni sëy ñu déggoo ci ak seeni wayjur. Wayjur war naa taxawu njabootam ci wàllu sëy, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji la, war na ko caa taxaw. Njaboot itam war naa nangu taxaw gi ko wayjuram di taxaw. Taxaw gi nag du àgg ci def loo ko lu mu bëggut.
Taxawu gi du àgg ci def loo ko lu mu bëggul, waaye taxawu gi mooy bu waajur yi gisee lum jàpp ne baax na ci njabootam, mu jëme ko ca, xiirtal ko ca, fexe ba bëggloo ko ko. Bu ko bëggalee boppam nag, mu jëm ko sottal. Bu njabootam bëggoon a dugg ci dara it, mu gis ne gënut ci moom, mu fexe ba génne ko ca. Génne ga it mooy ci leeral, ci waxtaan, bam xamal boppam li tax gënul ci moom, bam génnal ca boppam. Ndax lu ci mën di xew moom, moo xam dugg gi la mooy wala ñàkk a dugg gi, nit ki defal ko boppam moo gën. Waajur moom da koy leeral, da koy leeralal bam xam li tax mu bëgg mu dugg ci li mu bëgg mu dugg ci, wala li tax mu bëgg mu bañ a dugg ci li mu bëggul mu dugg ci. Kon taxaw gi foofu la féete, waaye du di ko di wañ loxoom, di ko dugal ci lu mu bëggut a dugg, wala di ko génne ci lu mu bëgg a dugg te amut yilla ju ko jar, amut yilla ju ko jar. Li tax njaboot tam war a déglu ay kilifaam, ay waajuram, mooy ni ko wolof di waxee rek ne mag mën naa tëdd, gone yéeg ci kaw, mag mi di seen lu gone gi seenut. Mag mën naa tëdd, gone yéeg ci kaw, mag mi tëdd di seen lu gone gi yéeg ci kaw seenut. Loolu mooy rek ay jaar-jaaram rek moo tax, ay jaar-jaaram moo tax. Dafa ami jaar-jaar, am na lum yàgg a gis loo xam ne mbir dana jóg rek mu jàpp, mu xam ne fee lay mujj, ndax daa yàgg a gis lu mel noona mujj foofa. Gone gi nag du xamagun loolu moom, moo tax mu baax muy déglu mag ñi nga xam ne ñoom am nañu ay jaar-jaar, am na yu ñu yàgg gis, am na yu ñu yàgg xam. Loolu kon mu ngi dugg ci déggoo gi war a am. Ci biir déggoo gi it kon ni ñu ko waxee, waajur dana taxawu njabootam, waaye nag bu mu li ñu tuddee exploité, mooy bu mu jariñoo njabootam ci wàll gii. Dugal njabootam cib sëy te fekk njariñam moom la ca xool, njariñul boppam moom. Am na jigéen ñu bari daanaka dañuy jaay seeni doom, daanaka dañ leen dugal ci sëy boo xam ne seetuñ jikko ju rafet ju góor ga am wala diine ju rafet, waaye alal juñ cay amee ñoom la ñuy xool, wala jàpp ne ak yëkkatiku guñ cay jële ñoom moom la ñuy xool. Loolu danay am ci yaay yi lay gën a amee, du ñàkk ci baay yi itam, ndax li xale boobu waxoon ne baayam da koo maye wala da koo bëgg a maye te da cee jubloo mottuliku, loolu tam am na ñu koy def, bëgg a nekk goro diw sàngam, tax nga ne daal lu ma di xew naa fa maye sama doom te doom ji àndu ci. Loolu xooloo njariñam, waaye sa njariñ ngay xool. Waajur nag la muy dugal doomam, njariñul doom ji la ci war a xool, waaye waru cee xool njariñul boppam moom. Bu doom ji bëggoon dara itam, tam xam ne lii mu bëgg baax na, njariñam la, waru ko caa jéem a génne ngir génne ga day njariñam moom. Kon ñaar yooyu yëpp lu ci ne ki koy def day mel ne day jariñoo doomam, da koy jariñoo, da koy exploité. Loolu nag danay am. Loolu nag bu amee moom it day jur ak ay jafe-jafe, ndax mooy tax ba ànd gu ma sëkk gi du ca am. Kon loolu mooy sabab bu njëkk bi, mooy fondement yi lal sëy bi, sëy bi bañ a tege ci fondement yu dëgër. Loolu mooy sabab bu njëkk bi. Bu teguwul ci fondement yu dëgër rek, jafe-jafe da cee mën a juddoo. Ñaareelu sabab bi mooy bi sëy bi amee ba noppi, bu fekkee ñi ko séq da cee am koo xam ne lay waru garam taxawu ca nam ca war a taxawe, Yàlla moo sàkk góor ak jigéen, sant leen ñu sëy. Nim leen sàkkee itam xam na ko, xam na ku ne lam man ak la ko ka ca des dàq, ak lu mënut, lu man ak lu mënut ak la ko ka ca des dàq. Ci noonu mu leen bindee itam, ci la tërale seen diggante nu mu war a demee. Mu wax ne góor mooy doon kilifa ci néegub sëy. Góor mooy kilifa gi. Loolu Yàlla ko tëral te moo leen sàkk, xam ne góor kon mat na ko, wala mën na koo mat. Ku ci ne kon daa war a nangu la ko Yàlla féetale, da ko war a nangu te taxaw ca. Bu ci lenn desee rek, dana doon buntu buy jur ay jafe-jafe. Kon góor moo war a nekk kilifa. Kilifa nag mooy day taxawu kim yilif, da koy taxawu, di ko dimbale, di ko muñal, di ko jéggal, di ko jéllaleel ay doyadeem ak yu mel noonu. Loolu mooy kilifa. Wàll googu lañ ci war a gën a xool, waaye du rek digle ak tere. Lu ma digle mooy am, lu ma tere du am rek. Waaye dëgg-dëgg wàllu kilifteef, taxaw gi moo ci gën a fés. Yàlla baat bi mu jëfandikoo ci Alquranul Karim ngir wane kilifteef googu, ci taxawu la jóge. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, mooy xiwaama, ci taxawu la jóge. Kilifteef gi kon ci wàllu taxawu gi la gën a jox yitte. Mooy kon ki yilife day taxawu ki mu yilif. Kon ki nga xam ne mooy góor gi moom, loolu mooy wàllam. Ba tax yonent bi ne woon ki gën ci góor ñi mooy góor gi gën ci ay soxnaam. Daal ne tam man maay góor gi gën ci soxnaam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon lim nu gëne bokk na ci li ko ko may lim doon ki gën ci soxnaam. Kon nit daa war a jéem a doon ku baax ci soxnaam. Loolu mooy kilifteef dëgg-dëgg. Kilifa day jéem a baax ci ñam yilif. Mooy jëflante bi mu jëflante ñoom day doon bu jëflante bu baax, bu rafet. Yonent bi itam waxoon ne góor bum di bañ soxnaam, bum ko di bañ, ndax bu amee lu ko neexul ci moom it, am na lu ko neex ci moom. La ko neexul na ko muñee la ko neex. Loolu kon mooy li war góor ci biir néegub sëy bi nga xam ne Yàlla moo leen rëddal ku ci nekk la cay wàllam. Jigéen jiit la ko ca war, la ko tënk moom mooy mu déggal kilifaam googi muy borom këram. Kilifa gu mën di doon, kam yilif da ko war a déggal. Ginnaaw góor nag ci néegub sëy mooy kilifa gi, jigéen ji da ko war a déggal. Da ko war a déggal, daa war di sàkku ngërëmam itam. Ñaar yépp nag, muy déggal gi ak sàkku ngërëm gi, ñaar yépp nag dañ naan ci lu jaadu. Ci lu jaadu, da koy déggal ci lu jaadu, day sàkku ngërëmam ci lu jaadu. Lu jaadu nag mooy rek lu dëppoo ak bëgg-bëggub Yàlla. Waaye kenn du sàkku, kenn du topp kenn ci ak mooy Yàlla. Kenn du sàkk ngërëmul kenn itam ci lu Yàlla bëggut. Kon buñ naan déggal ak sàkku ngërëmam, day fekk mu doon ci lu jaadu. Kon jigéen moom loolu moo tënk waru garam ci biir. Bu nangoo loolu te taxaw ca, jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaye bu ca lenn desee rek, moom it buntub jafe-jafe lay indi. Bu fekkee li ko war da ko nanguwut wala da caa taxawut, boobaa jafe-jafe lay doon, lay indi. Góor gi itam la ko war, bu fekkee da ko nanguwut wala da caa taxawut, moom it jafe-jafe lay andi. Kon mooy ñaareelu sabab bi, te mooy ki nga xam ne ku ci ne ci ñoom ñaar la ko Yàlla féetale ci sëy bi, mu nangu ko te taxaw ci.
Bu ci lenn manqué rek day doon buntu jafe-jafe. Gis nga jigéen ji ni mu war a déggale borom këram, war koo sàkkoo ngërëmam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ma doon digal kenn mu sujootal kenn, kon jigéen laay digal muy sujootal borom këram. Ngir wane ne kon sujoot mooy sujoot bi ñuy def ci julli. Nit ki taxaw nga ñëw jàkkaarloo nga moom, sëgg ci suuf, teg sa jë ci suuf, loolu wàcc sa bopp lay firi, wàcc sa bopp ci kanamam. Muy wane ne bu fekkoon ne loolu lu mën a nekk la, luñ sañ la, buñ ko sañoon, kon danaa digal jigéen mu defal ko borom këram. Daa bëgg a wane rek kon fi àqam toll ci moom. Mu wax ne it jigéen ju génn àddina, ju faatu, te borom këram gërëm ko, day tàbbi àjjana. Waaye fu ñu waxee gërëm nag, nan xam ne lañ ci jublu mooy ci lu jaadu, ci lu jaadu. Am na benn saxaabi bu wax ne bàjjanam dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, amoon yitte. Bim lijjantee yitteem ba noppi, yonente bi ne ko: "Ndax am nga borom kër?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Noo mel ci moom? Noo mel ci moom?" Mu ne ko: "Ah, bañaluma ko lenn lu ma man de, bañaluma ko lenn lu ma man." Mu ne ko: "Ah, xoolal de, xoolal de, ndax benn muy sa àjjana mbaa muy sa sawara, mooy sa àjjana mbaa muy sa sawara." Mooy kon boo doxeek moom ni ko Yàlla diglee, mu nekk sa àjjana, waaye boo doxeek moom neneen it, mën naa nekk sa sawara. Yal na ci Yàlla musal. Yooyu kon daanaka mënees na koo tënk ci sabab yi, te mooy rek mu bañ a tabaxu ci fondement yu dëgër, muy benn. Ñaareel bi it mooy bi mu taxawee it ñi ko séq bañ a nangu ku ci ne la ko Yàlla féetale wala bañ caa taxaw. Ñaari sabab yooyu rek mën naa tënk liy waral jafe-jafe ci sëy. Bu dee nag saafara yi, day am li ñuy wax fegu ba fegu balaa jafe-jafe am. Fegu gi itam mooy rek ñu moytu sabab yi. Kon fegu gi mooy moytu sabab yi. Sabab yi mooy yi ñu waxoon rek. Moytu ko kon mooy fexe bam lalu ci ay fondement yu dëgër. Ñaareel bi itam mooy ñi ko séq ku ci nekk nangu la ko Yàlla féetale te di ca taxaw. Loolu mooy fegu. Loolu bu amee, Yàlla mën naa dogal jafe-jafe bañ a am. Waaye bu fekkee am na it nag, faju moo ci sës. Dañ naan fegu ak faju. Fegu balaa mbir a xew la, nu am nuñ doxe ngir mu bañ a xew. Faju nag mooy bu xasee xew ba noppi. Kon bu jafe-jafe xasee am ba noppi nag, moom dañoo war a faju. Paj mi nag mooy ay jéego lay doon. Dañ naan nangam lañu war a jiital, bu ko saafarawul ñu teg ci nangam, bu ko saafarawul ñu teg ci nangam, ba ñuy àgg fa ñuy àgg. Li ci njëkk mooy bu jafe-jafe amee nag, ñu ki nga xam ne moo yëg ne kële moo sabab jafe-jafe bi, na ko jéem a jéllale, jéllale, na ko jéem a jéllale te bañ koo yokk, bañ ko yokk. Jafe-jafe bu amee nañ tàmbali jéem koo jéllale ba noppi te bañ koo yokk. Li yonent bi waxoon te ñu waxoon ko léegi, bi mu ne bu kenn bañ soxnaam, bu gisee ci moom jikko ju ko neexut, am na ju ko neex ci moom, na muuñee ji ko neexut, ja ko neex ca moom. Loolu kon day jéllale, day jéllale la ko neexut ci moom. Jéllale ko kon moo war a jiitu. Ku gis jafe-jafe na ko jéem a jéllale. Waaye bu jafe-jafe am rek, ñu di ko li ñaan ëcc, ñu di ko ëcc.
Mooy di ko yokk, di ko réyal, di ko xëcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jigéen ju ñaan baat, jigéen ju ñaan borom këram baat ci lu ko jarut, ci lu ko jarut, àjjana araam na ko, araamal nañ ci moom àjjana. Xetuk àjjana sax la wax, xetuk àjjana, xetuk àjjana. Jigéen ju ñaan baat borom këram ci lu ko jarut, du fóon xetuk àjjana, ci waxinu wolof, du fóon xetuk àjjana. Loolu man dama naan yonent bi loolu la wax, daf ne jigéen bu ñaanee baat, ndax jigéenee ñaan baat, góor du ñaan baat. Góor moom moo am sañ-sañu rek li ñuy wax fase. Moo tax ma jàpp ne bu waxee ci jigéen lii it, jàpp naa ne góor gi itam moom itam bu fasee ci lu ko jarut, danaa ragal ne moom itam lii fii jigéen ji dugg rek fa lay dugg, ndax ñoo yam rek. Mooy sëy bi am na, am ci ku sabab lu mu jeex ci lu ko jarut. Ku sabab lu mu jeex ci lu ko jarut rek, jàpp naa ne ñoo ci war a yem àtte ñoom ñaar. Jigéen ji la tudd, waaye foog naa ne góor gi itam àtte boobu rek lay yore, rawatina moom mi nga xam ne moo ëpp doole ci sëy bi, ndax moom bu ko soobee rek mu ne na jeex, mu jeex. Kooku nag dooleem jooju bu ko jëfandikoo ci fu ko jarut, foog naa ne moo kële nga xam ne moom day ñaan baat rek, mën nañ ko nangul, mën nañ ko bañ a nangul. Te bu ko defee rek ci lu ko jarut, du fóon xetuk àjjana. Ragal naa ne góor itam bu fase woon ci lu ko jarut, ragal naa ne moom du fóon xetuk àjjana ci buñ déggee xadis bi noonu. Fase, yonent bi dafa wax ne dagan na, ndax day àgg foo xam ne mooy sës. Dagan na, waaye nag mooy li dagan li ci Yàlla bëggut daal, li Yàlla gën a bañ ci lu dagan. Loolu xam naa neexut kii, waaye daal lu dagan la, waaye nag dëgg-dëgg gënalut Yàlla, buñ mënee wax loolu. Mooy kon maye na ko ndax munta ñàkk rek, ndax dem danañ àgg foo xam ne moo fay sës. Liñ jublu rek kon mooy nañ fexe ba balañ koo def rek dëgg-dëgg mu sës fa, dëgg-dëgg mu sës fa. Mooy kon jafe-jafe du am rek ñu daal di tàmbalee yokk ak a yëkkati, mel na ku bëgg a daal di jëm foofa, mel na ku bëgg a daal di jëm foofa. Waaye nañuy jëllale te moo muñ, jëllale mooy li njëkk. Man ngaa bañ a jàmbat sax ki nga ko séqal, man ko bañ a jàmbat sax, ndax jëllale mooy doo ko ko jàmbat. Def na la lu la neexut, waaye da ngay mel ne defu la ko, loolu mooy jëllale. Doo ko ko yëgal sax, ndax boo ko yëgalee jëllale jël nekkatul jëllale. Jëllale googu nag bu ko fajut, boobaa nag nga wax ca ak moom, mooy ñaareelu jéego bi. Jéego bu njëkk bi mooy jëllale. Bu ko jëllale saafarawut nag, nga wax ca ak moom. Te jëllale mën naa saafara, jëllale mën naa saafara jafe-jafe. Waaye bu Yàlla dogalee saafara ko itam nag, nga mën nga wax ca ak moom nag, wax ca ak moom ci waxiin itam, waxiin, wax ca ak moom ci njekk, liñ naan njekk. Moo xam góor gi moo am lu ko neexul ci jigéen ji, mu jëllale, jëllale saafarawut, wala jigéen jee ko amoon ci góor gi, mu jëllale, jëllale saafarawut, ku ci nag dana mën a wax ak nag moroom ja lam la ko neexut ci moom. Ci njekk nag, ci njekk. Ci njekk mooy du ko jubloo xas, du ko jubloo weer, du ko fitnaal itam, du ko fitnaal, du ko xas, du ko weer. Waxtaan ci njekk mooy ñaareelu jéego bi. Ñaareelu jéego boobu itam bu sottiwut, bu dee góor moom am na lum sañ, lu mu ca mën a toftal, te mooy nag jubbanti, yar, jubbanti ko. Ndax mooy kilifaam. Kilifa mooy jubbanti kam yilif. Bu fekkee jëllale na, jëllale ga saafarawu ko, waxtaan naag moom ci njekk itam saafarawu ko, Mën na koo jubbanti nag, mooy yar ko, mën na koo yar. Yar bi itam li ci Yàlla tëral te yonent bi itam leeral ko, lu ci ne na muy amee, mooy dafa wax ne jigéen bu àggee borom këram foofu, mooy borom kër bi gis na ci moom lu jaaduwut te saafara wut, jëllale gi taxut mu saafarawu, waxtaan ak moom ci nekk taxut mu saafarawu, mën na koo yare ci anam yii. Man na wala waxtaan wi sax tudd na ko ci waxtaan wi moo jiitu. Kon bu fekkee jëlale gi saafarawu ko rek, mën naa waxtaan ak moom. Bu waxtaan wi saafarawut, mën na koo won ginnaaw. Buñ bokkee tëdd mu won ko ginnaaw. Waaye dañuy bokk tëdd nag mu won ko ginnaaw, waaye du tëdd ci suuf mu tëdd ci kaw wala mu tëdd ci beneen néeg. Dañuy bokk lal bi waaye mu won ko ginnaaw. Tam xam ne itam li tax mu def ko mooy lii nangam ji waxtaan na ca, fekk na waxtaan na ca ak moom, mu xam ne lii moo ko neexut moo tax mu def lii. Ab yar loolu la. Ab yar mooy ki ñuy yar day xam ne li tax ñu def ko lii, lii a tax ba bu dañoon rek mu dañ. Kon da cay xam loola. Bu fekkee loola faju ci dara it, man na ko, bu dee nit kooku la, ndax nit ñi itam am na nit ñoo xam ne ñoom nit ñuy dóor lañ. Nit ñuy dóor lañ, bu dee kuy dóore la mën na koo bàcc bàccal bu dee kuy dóore. Waaye dóor googu nag yonent bi da koo leeral moom, da koo leeral. Ni mu ko leerale daanaka mooy ne turu dóor la rek. Mooy daal nit boo yëkkatee sa loxo tiimale ko ko rek, lam ciy dégg rek mooy bégoo ci moom. Daanaka kon won ko ne bégoo ci moom la rek, waaye jubluwoo ci mettital ko. Ndax nam ko wonee dóor yoo xam ne du bàyyi jeexit, du bàyyi jenn jeexit. Dóor yu mel noonu la wax. Buñ koy misaal daanaka dañ naan rek li ñuy wax bàcc bàccal, nga xam ne du jëmmi dóor yi la, waaye won ko rek ne ndax boo yëkkatee sa loxo rek tiimale ko rek day wane ne kon bégoo ci moom. Te loolu la jublu rek mooy won ko rek sa ñàkk a bég ci moom fi mu la àgg ba tax nga yëkkati sa loxo di ko tiimale. Loolu Yàlla neen dañ ko sañ. Waaye fuñ ci toll itam luñ ci def mu saafaraw rek ñu yem foofa. Bu ñu waxtaanee mu saafaraw ñu yem foofa. Bu saafara wut ñu àgg ci buñ tëddee woon ko ginnaaw mu bu saafara itam ñu yem foofa. Bu saafara wut tam te muy koo xam ne moom dóor bokk na ci mbiram, mu bàcc bàccal ko mu yem fa itam mu yem foofa. Lu ci saafara nag ñu door jàll ci leneen. Mais wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Loolu kon mooy ñetteelu jéego bi, te mooy yar. Loolu moom góor gee ko amee, waaye jigéen ji amewu ko. Jigéen mënut a yar borom këram ndax du kilifaam. Kilifa mooy yar kam yilif. Ñeenteelu jéego bi wala bi ci topp rek, ndax bu doon jigéen ji moom mooy jàmbat, kon ñetteel lay doon. Jéego bi ci topp daal mooy bi yooyu jiitu yépp saafarawut nag, ñu dimbandikoo nag, ñu wut ndimbal. Biñ tàmbalee ba léegi seen diggante rek la yem. Bu àggee fii nag dañ ciy dugal ñeneen. Ñañ ciy dugal it na doon ñu bokk ci mbokk gi, ci seeni mbokk ñoom ñaar, ñu ca am xel yu rafet ak yéene yu rafet. Ñu seet ci bokk yi ñu am xel yu rafet ak yéene yu rafet, dugal leen ci ngir ñu jéem a rafetal, waaye ngir ñu jéem leen a jubale, ndax xam ne ñoom ñaar tëna leen, ñu dugal ci ñeneen. Ñi ñu ciy dugal it seeni bokk lay doon yoo xam ne dañuy rafet xel te rafet yéene. Te Yàlla dafa wax ne ñooña bu fekkee seen yéene rafet na rek, Yàlla mën na leen a jubale. Bu seen yéene rafetee rek, Yàlla dana mën a dëppale seen diggante.
Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Kon ñu dugal ci ñeneen ñu rafet xel te rafet yéene. Yàlla mën naa jaarale ci ñooña mu lijjantiku. Bu lijjantikul foofu nag, ñu xam ne nag kon nag ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la. Kon li ci des nag mooy tàggoo. Tàggoo moo fay sës, ndax tàggoo it nag ci la dañ cee wërta gaaw a àgg, dañ ko war a jéem a fànq suñ kem kàttan. Waaye buñ demee ba mu sësit nag, ñoo xam ne moo sës, te buñ jaaree ci jéego yooyu yépp nag sottiwut, lijjantikuwut, dañuy jàpp rek ne nag tàggoo moo fa sës. Waaye tàggoo it buy am it teewul Yàlla digle na ñu def ko ci anam gu rafet ba tey, ci njekk, ci njekk, tàggoo ci njekk. Buñ demee ba tàggoo sës fa, ñu tàggoo nag ci njekk. Tàggoo ci njekk mooy tàggoo ci anam goo xam ne du jur ak noonoo ginnaaw bi, du jur ak noonoo diggante ñaar ñi doon sëy, du jur ak noonoo itam diggante seeni bokk. Loolu mooy tàggoo ci njekk. Bu sësee, Yàlla loolu la digle, ñu tàggoo ci njekk. At-talaaqu marrataan fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ixsaan. Kon buñ demee ba tàggoo rek sës fi, ndax jéego yi ñu war a jaar ngir jéem a saafara jafe-jafe yi, jaar nañ ci jéego yépp te saafarawut, kon tàggoo moo fa sës. Waaye tàggoo buñ koy def it nañ ko def ci njekk. Sëriñ Bamba, lii daal laa jàpp ne mënees na ko ubbee waxtaan wi. Bu ko defee yéen nag lu ngeen ci yokk ci leeral ak ay jubbanteeg ay mottaleeg yooyu, da ngeen ko mën a def. Maa ngi jéggalu ñëpp nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu anna xayra. Sëriñ Seexuna, yaakaar naa sax man moom di si jéem a yokk dara day faf noonu ak di jéem a jekkal faf yàq. Liñ soxla woon lépp ci waxtaan wi, su fekkee teewlu nañ ko, liñ ci doon xaar lépp, wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci. Ndax wan nañu ci ak njëlbeen suñ borom bi muy tër sëy ci diggante ñaar ñi koy def, la tax mu tër ko. Am na yum ñu ci wan ci diggante yokk goo xam ne danañ ko mën a yokk jaare ko ci wàllu sëy, ci diggante dal gi nga xam ne soxla nañ ko ci xel ak xol, ak bëggante gi ak yërëmante gi. Loolu gis nañ ko ci waxtaan wi. Waaye feeñ na ci biir waxtaan wi it ne dafa romb rek jafe-jafe yi, ndax ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye li ëpp solo, ni mu ko waxee, muy sabab yi ak saafara yi. Waaye saafara yi tamit yaakaar naa leer na naññi, ndax wane na ci saafara yi ne la sa jiitu mooy jëllale. Wane na sa it ni su fekkente ni jëllale ga saafara na, nañ yem foofa. Bu saafara wul nag, ñu soog a jàll ci waxtaan. Te lu ci nekk na koo ko yëg ni lii moo ko naqari, moo tax mu bëgg koo saafara lii. Ndax nee na ki ngay yar dafa war a xam ne li nga ko def nii wala li nga ko wax nii, lii wa ko waral. Su waxtaan nga jur dara nag, wax na bu ngeen bokkee benn lal ba nga wan ko ginnaaw.
Jurul dara te nga nekk maanaam kuy dóor la wax ne nga bàcc bàccal ko, ndax yëkkati loxo tiimale ko koo soppoon lool, am na yëg-yëg bu muy def si moom. Lool rek nee na doy na sëkk si dóor ga. Lu lépp nag bu amul, mu wax ni kon ñu soog a jàll si ñaar ñi njaboote bokk daje waxtaane ñi ñu njaboote. Loola it buñ sa amee yéene ju rafet mën naa am lum jur. Bu yooyu amul nag ba li fi sës mooy li mënta ñàkk te gënalul Yàlla, soo bàyyi ñu nangu ni lii moo fi sës. Kon yaakaar naa lépp luñ doon xaar ci waxtaan wi am nañ ko ci ba mat sëkk. Man kay li may bëgg maanaam mooy ñu bañ a yam rek ci niñ ko dégloo nii rek ci baas bi, waaye la doon gën mooy ginnaaw mel na ni waa Rafah TV ñi ngi fi ak waa Istiqaama, ñu fexe ba kenn ku nekk nga mën koo am waxtaan wii, ndax gàtt na waaye leer na te tënk na lépp luñ soxla. Kenn ku nekk boo ko amee di ko faral di déglu lu bari sa biir néeg. Su fekkente ni ñaar ñuy dencante la it nekk ci wàllu sëy, ñu di ko wéttalikoo, mën na leen a jural ay njariñ. Ndax waxtaan wu neex a déglu la, ndax dafa gudd te làmboo na lépp. Kon ñaar ñiy sëy yenn saa yi ñu teg ko, su mënta nekk bés bu nekk it, semaine bu nekk ñu mën koo teg bokk ko dégloondoo ñoom ñaar, dana leen yeesu lu bari. Ndaw ñi nga xam ne duggaguñ ci sëy buñ ko mënee am te di ko déglu, dana leen yeesu li seen kanam, waaye ñu bañ a yem rek si dégg ko nii nii rek. Bi deseen mooy li mu wax, su fekkee am nañ si ñun ñu yor ay soxna wala ñu yor ay borom kër, ku sa yëg loo xamante ni nii xam nga ni lii sama jàngoro la woon te gis naa saafara si, nga daal di daw nag si saafara soosee ngir loola saafara wu. Li mu wax it te mooy fegu gi, koo xam ne yëgagoo benn rëq-rëq yi ci sa biir néegu sëy, fegu googu mu wax it nga bàyyi ko xel bu baax a baax bala ngaa yëg benn jàngoro. Kon daal bañ a yem si dégg rek, waaye ñu topp li mu wax mën koo jariñoo. Man nag am na lu ma jaaxaloon, dégg naa ko bu baax a baax, léegi leer na ma si biir waxtaanam, ndax daf ma sa am borom kër bu faatu, soxnaam saa yu xëyee ñëw toog si bàmmeelu borom kër bi, yendu fa ba ngoon di jooy. Ba nga defee ab diir ay fan, nit ñi daje ñëw ci soxna si waxtaan ak moom, ne ko da ngay muñ, xam ne Yàlla moo la ko joxoon, ginnaaw jël na ko nga muñ, ndax soo muñee Yàlla mën naa defal lu gën. Waaye toog ci bàmmeel bi yendu fa ba ngoon di jooy du tax moom mu jël si waat. Soxna si wax ni man jooyuma ngir sax bëgg mu dellusiwaat, waaye damaa dégg si borom xam-xam yu mel ni ñoom sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Duudu, ñuy wax ni ku faatu boo ko dee jooy, jooy yooya ay yar lay doon, dañ koy duma, dañ koy mbugal. Man nag sama jëkkër ji damaa jaar ak moom foo xamante ni nii jooy yi may jooy loolu laa si jublu, damay jooy ngir bëgg yar yi ak duma yi fu mu toll di metti maanaam si moom, loolu moo tax may jooy. Ma gis ni kon jëkkëram jooju li suñ Seex naa wax ni kenn ku nekk maanaam dangaa war a gën si sa soxna, ngir li yonent bi waxoon ni man may ki gën, góor gi gën si yéen, ndax may góor gi gën si njabootam. Kon jëkkër ji xëy na dafa melutoon noonu. Loolu leer na ma si bi ma dégg waxtaanam bu baax a baax. Kon waxtaan wi daal foo takk solo si, man de jàngat naa si lu bari, jubbantiwu naa si it si lu bari. Li sama kanam it am naa yaakaar ni danaa xam bu baax a baax si biir wàllu sëy, si diggante tànn gaag takk gaag yorin waag yépp na ma sa war a doxee. Yaakaar naa Su ma sa jumatee mën na neex, waaye li suñu seexoon na wax moom leer na naññ. Kon sëriñ bi, yàlla na suñu borom fayal ñu la ab yiw. Bu ko defee kon dañuy jàll si li si aju si wàllu leeral. Dañ koy jox maanaam sëriñ Xaadim Mbakke, nga xam ne moom dégg na fi suñu seexoon naa waxe, fi mu tàmbalee fi mu yem, ya sa jar mottali, ya sa jar gën a leeral, moom danañu ko leeralal, ñu mën sa jariñu bu baax a baax. Bu sëriñ Xaadim àggalee it, bala ñuy jàll si yeneen taaliqaat yi, danañ joxaat kàddu gi Baye Omar Kane Balla Aïssa, mu leeral kilifa yi nga xam ne it wuyu si nañ sëriñ Saliou bopp ba léegi nii. Ñu soog a jàll si keneen ki nga xam ne mooy def deuxième commentaire bi. Ñu bokk déglu kon sëriñ Xaadim Mbakke.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.